Bii mooy imbécile rek. Waaye moom heure bi lay yeewu moom. Wax nag muy aussi jëf sana bi rek da lay dugg si dus. Bay ba bàyyi ba mu génn. Waa bii léegi daal leew de, léegi daal leew day biddanti ay kito sil ak ay kiisil lay yeew. Bàyyi ba mu génn fi, maanaam moom kenn du ñu dégg tey. Leew na trop. Ma yeew. Xaaral lekk. Taxawal.
Ñangu.
Yow la moo tax léegi nga leew?
Waaw ñangu, yow sa baay nga naan dafa réew.
Heure bi nga yeew di dugg si ay douche, ay affaire yooyu noonu, yow doo responsable.
Ñangu, sa baay laa.
Xam nga sama baay.
Awma droit dugg si
Yow doo baay, yow boo nekkoon baay doo dugg si douche bi, yow looy na si douche bi sax.
Waaw ñangu.
Yow yaa imbécile la.
Yow sa baay nga yow.
Waaw.
Ñangu, ñangu, ñangu.
Yow xam nga tëmbal bi yow.
Ñangu, sa baay laa.
Baay man bëgg ma am baay bu mel na yow. Baay boo xam si ni du liggéey, day tëdd lekk, di lekk, di fuuf lekk. Bëgg ma am benn baay waaye xam yow si kii saa bi ba bëgg a jële fu ñëw. Ah, man boo ñëwee fekkaat ma fii maa la gën a leew fuuf. Fii dara laa ci ndewul, boo ñëwee fekk ma fii maa la gën a leew. Ah, moo la jàppee ak xiir naa leen ñu si kër gi doo wala yalu.
Sa baay, sa baay ngay wax li yow ñangu.
Dara laa la muy ci kër gi laa la wax, du ma la may dara ci kër gi.
Ñangu, sa baay laa.
Loolu sama tus.
Baax na, waa ana ndékki li? Sa baay laa.
Waaye jugul fii waay yow. Waaye demal sa tëmbal bi rek. Waay
Ñangu, xam nga sa baay laa tamit nag.
Jënd wala maa ngi gis sax anaconda bi nekk ci biir naan man bee man bee mel na surtout la.
Déggal, déggal li. Waa ana ndékki?
Anaconda bu mat anaconda nga yor.
Ndékki li ana mu? Ndékki li ana mu?
Mooy gis mooy yow amoo fi nekk ci kër. Wër ko, wër ko, amoo fi nekk. Kër gi amoo fi nekk. Leew nga torop.
Ñangu, ana ndékki li nga ne ma
Booy, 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 bul leew. Walil nekk lii man bul ma ko laaj.
Ñangu, ana sama ndékki?
May sa jabar lee. Waaye yow kii nga def ma ñëwalam bi yow. Wuli ko.
Baax na, baax na.
Ma xaj yow.
Baax na.
Daa demal, demal.
Yow.
Waaw.
Waroo jur sax.
Man ni Juloo ma de.
toroxal sa baay chaque jour.
Waaye de anaconda bu mat anaconda nga yor, man nga may jul.
Baax na. May sa baay nga naan ma ay anaconda. Sa baay nga naan anaconda.
Maa ko wax maa tey.
Sa baay.
Koy def. Eh, booy, foo jëlee mbulu mi yow? Adi mbulu.
Lu tax ma lay jox mburu mi? Waxuma loolu, du café gi anam.
Yow fii amoo fi café. Wutal waa ndox café nga boole ko.
Ana baraada bi? Dafal nang ñanku, ana baraada bi?
Booy.
Xaar mu café.
Si mbulu mi laa leen ne ñu.
Ñanku, indil mburu.
Ah.
Ñanku, indil mburu mi.
Booy.
Indil mburu mi ñanku.
Lu lus naa la torop. Kër gi amoo fi mbulu.
Yow kay rusoo ma, boo ma rusoon doo tudd sama anaconda.
Amoo fi mbulu.
Rusoo ma. Alma mburu mi damay ndékki.
Dama nga toog wala maa jël paax bi ma dagg ci anaconda bi, dama nga toog.
Waa mi ñanku mi. Mais yow téye kii.
Kon lii lool.
Téye kii. Ñanku, alma mburu mi, ma damay ndékki ji, damaa xiif, damay doog a yeewu.
Bu dee bii de du dugg. Yow fooy déggee sax?
Fi nga ma fekkoon ma toog fa laay ndékki.
Fooy déggee, fooy déggee?
Ñanku, déggatuma la, baax na. Lekkal, lekkal mburu mi.
Mburu mi dama koy lekk mu lees. Paa bu amul jom ni wal ni fuuf kër gum dugg fuuf fa jàll ga te ne fuuf ci kër yëpp. Di yeewu yor say ëpp di tëmbal yor sa tuba jur lay anaconda bi génn naan wey wey wey. Kooku du sama baay, du sama tus.